Ministre boobu, ah, ministre la woon ci Abdoulaye Wade, mais après dañ ko jàpp, dugal ko ci kaso bi. Macky Sall moo ci dugg de, comme du ñibbisi de. Bu mu duggee bi bu mu génnee kaso ñibbisi Dakar. Depuis mu ñibbisi jamono jooju, Macky Sall la àndal ba Macky Sall di daanu. Xam nga nag ndax loolu mu nekkoon fay bi. Léegi, pour wàll ne boo jëlee alalu Sénégal aussi, nga nekkoon kilifa ci réew mi, nga dem ci États-Unis nëbb ko fa, buñ gisee ne alal jooju nga am fii la jógee, ba mu am certitude que ne fii nga ko jëlee te da nga koo sàcc, ah mais am nañ possibilité ñu delloo ko. Loolu koy problème. Dañ koy reste à voir kay ñu am atteste, ñu am confirmation que argent, xaalis bi logé ci compte banque bi nekk États-Unis, xaalis boobu boromam nekkoon na ci réewum Sénégal, waaye nu mu ko amee daf ko sàcc. Même bu dee xaalisu blanchiment d'argent dañ lay topp. Même bu dee xaalis boo xamante ni dafa jógee ci mbirum ñu tuddee terrorisme, financement du terrorisme. Moo tax banques yi duñu seetaan yenn affaire, yenn transaction yi du am de. Lu tax ñu am CENTIF? CENTIF la mooy rôle mooy que ne tey mënoo nekk bitim réew di dugal sa compte bancaire Sénégal fii di def lu la neex. Déedéet, yenn montant dañ koy vérifier, ñu xam ki la ko jox fu mu jógee. Yow mi koy yore ci yow mi ko war a recevoir, ci tur lan, maanaam lan la kooku di la ko jox, lan la ci jublu, lan nga koy defaral, ak kooku di la ko jox moom mooy kan, lan lay liggéey foofu, pour ñu xool est-ce que amul moyen bi muy jaar pour nga koy mu la koy envoyé, nga am benn activité illicite bi ngay financer fii. Mais même si narcotrafiquants yi moyens yooyu la ñuy utiliser, mais des fois bon, puisque àdduna bi moom loo gis am na ay tappalekat ñu am, dañuy am suñu defu boobu foo xamante ni foofu lañ koy jaarale mën ko. Moo tax mu am ñuy tuddee paradis fiscaux yooyu, yëfi caaxaan yooyu. Mais terewul yenn réew di ko fooye ay mbir boo xamante ne xaalis surtout nu muy doxee moom, gars yi dañuy contrôler fu muy dugg ak fu muy dem ak ñi koy jàllale aussi ak lu ñu ciy def.
Voilà, jëwrin Macky Sall levé na tout bi nga xamante ne ni amoon na ci deal bi ñu doon wax, protocole Cap Manuel bi ñu doon wax ci digganteem ak Ousmane Sonko, neen dara amu ci, négocié wul ak moom dara, dealul ak moom dara.
Kan moo waxoon ne loolu dafa am?
Madiambal. Il a insisté ah moom. Moom Macky nee na amul pare muy insisté.
Waaw.
Te Macky temps yii passé xaritam la de, waaye léegi xanaa.
Ah, Madiambal ànd ak kii Amadou Ba.
Ñoo ngi neen la de.
Waaw, mais Macky moom nee na amul.
Ah léegi kii jox kii ñu wax jox na joxe na, nee na joxewuma.
Joxewul.
Léegi loolu.
Madiambal kañ fi mu toll di moom xaw ma kañ lay bàyyi jàmb rek.
Ah, Madiambal tamit. Kenn xamul ay affaire.
Jàmbal moom.
Xanaa du sonn.
Moom missionnaire du plume la quoi, mercenaire du plume quoi. Moom vraiment Madiambal moom vraiment gàcce la pour Sénégal. Hey, gàcce la pour Sénégal quoi. Non, simplement gàcce la pour Sénégal quoi, parce que vraiment journaliste yoo xamante ni fen rek ngeen di def guddi ak bëccëg, suba ngoon.
Ah mais léegi jamono ji politicien mooy wax de. Mais jamono ji politicien mooy wax de.
Ba mu koy wax journaliste moo doon Non, mais bi mu koy wax boobu journaliste la.
nee na bàyyi na bi fi journaliste yi. Ah léegi ba léegi loolu lay wax ba léegi.
Non, bi mu ko doon wax lii nii, bi mu ko doon wax deal bi, bi mu ko doon wax.
Politique bi da ko bett, mais Madiambal politique rek la doon def. Madiambal politique rek la doon def. Yow Madiambal, problème mu Adji Sarr bi ni mu ci taxee woon, journaliste dina taxee noonu ci mbir.
Ah moom est-ce que ñi waxul ne gis naa Adji Sarr bu mu demee.
Yaa ngi dégg wax ji, comprendre que Madiambal missionnaire la woon. Tu vois, léegi nag bon, il parle avec Amadou Ba. Wax ñu dafay fabriquer beneen opposant. Ci loolu la nekk expérience, j'espère que dina ko réussir. Mais Madiambal moom vraiment négatif la quoi pour le Sénégal.
Taw la parce que set na ci loolu, xaw ma Ousmane Sonko.
Man de Macky Sall wax dëgg yàlla.
Macky ko set.
Ba suma dutee ci ne maanaam bon teg dara lu ñu teg xaalis wala nangam, waxtaan moom am na. Sonko wax nañu ne waxtaan am na. Mais nag amul dara lu ma nang.
Ay deal.
Léegi nag Macky Sall mu ñëw taxaw di ko wax sax, maanaam bu ma ko waroon a weddi sax, Macky Sall moom du mooy parce que du wax kat dëgg. Maanaam man doyuma ci, du Macky Sall lay wax rek moo koy doo gëm. Sonko mi ma waxoon wax dëgg yàlla te ma gis taxawaayam, xam ne fa mu dooree su fekkoon bëgg na lu yomb nëgë nii, parce que du seeni wax sax mooy tax nga gëm wala nga bàyyi. Mais da ngay évoquer seen passé, jaar-jaaram fi mu def ba yegg si fii. Lan lay mën a nangu, lu mu doon bañ wala dara wala nangam nangam. Li ci wóor mooy bi mu génnee moo ñu njëkk a wax nañu. Avant Madiambal di wax wala kenn di wax, moo ne waxtaan am na. Waaye amul dara loo xam ne ni nangu naa ko wala muy nangu.
Waaw, deal amul, waxtaan am na mais deal amul.
Waaw, mooy deal mooy waxtaan rek. Deal.
Ah déet, ñoom deal lañ doon bañ de, parce que fii boo ne deal liñ ciy dégg moo tax.
Léegi nag deal moom du wolof.
Waaw, liñ ciy déggee fii moo tax.
Man damaa di saa wolof.
Bokk ci làkk muy nga xam ne dañ koy wax loolu mu waxoon, may taxaw di ko damat. Noonu laa koy defalee anglais yi tamit. Deal mooy li ngeen déggoo, maanaam waxtaan ci benn affaire, déggoo. Mbir nag bu ngeen waxtaan mooy kii dafa am lu muy bëgg ak lu muy ragal wala fu ngeen war a daje.
Ay conditions tegu.
Yow bu fekkee waaw kay da ngaa dem ba jekku comme ku mel ni Ousmane Sonko, maanaam nga tegoon kii moom daf la bëgg a jekku, teg na police, tegal la dossier Adji Sarr, taxul nga seede, parce que jamono boobu am na nu ci Sonko doon taxawee. Waxuma kii rek, mais parti bi mu jiite rek mënoon na ko bañ a jiite. Xam-xam boobu mu ko defee nag ak jom jooju mu ko defee ak fulla jooju mu ko defee, bañ a nangu lenn malgré tuuma yi rëy na, malgré tey Sonko Yàllaa ko bëgg ah, mais mënoon na jël 20 ans prison perpète. Chef d'accusation yi ñu ko tegal yépp mook Joomaay, ba ci Joomaay mi fekkewul woon fu ñuy sàcce téléphone sax, boole nañ ko ne ko da ngaa sàcc téléphone. Kon tey loolu leen doon yoot. Léegi nag bu ko suñ borom joxee pexe mu teg, en tout cas li mu waroon a def yëpp def na ko. Yàlla ñëw ak dogalam, setal ko ci set gu wecc, muy mu jéem la mu jéem ba taxaw muy tegal leen mbir yoo xam ne dana échec loo ay noonam. Loolu bi mu ko tegalee noonam échec, mais noon bi xam ne nga tere ko Sonko, Joomaay gañe la. Nga tere ko Joomaay, Cheikh Tidiane Dièye gañe la. Nga tere ko Cheikh Tidiane Dièye, Habib Sy gañe la. Nga tere ko Habib Sy, Déthié Fall gañe la. Nga tere ko Déthié Fall, Boubacar Camara gañe la. Te mënoo rëcc fenn. Ak lu mën a am day gën a ñaaw. Maanaam tey bu fekkul woon président, maanaam tey nii keneen gañe it ak yu demee noonu, te fekkoo yow nga rangé lépp teg def amnistie bi, bootul ña nga ko doon digaale yow la ñuy rey, yow doo génn. Maanaam Macky Sall yeggoon na foo xam ne bakkanam mi ngi woon ci xottu gerte par sécurité moom ci boppam. Xanaa moo am na benn moment Macky Sall moo doon sécuriser Sonko, parce que bu Sonko dee woon du ko jig. Te moom am na nu doon def du ko jig. Parce que yow bu nit rayee ngir yow, moo xam yaa ko digal wala digaloo ko, moom mu dem ba xamal boppam ne bu nguur gi daanoo day dee, wala dañ koy nangam, yow bu la mënee rey da lay rey. Moo tax Macky Sall bi muy indi amnistie, malgré député ak Pastef yi toog nañu bañ a voté, teewul dafa nax waa Wallu ba ñu voteel ko mu amnistie. Amnistie wul kenn, boppam la doon amnistie.
Boppam la amnistie de.
Parce que am na marge de manœuvre boo xam ne danañu organiser élection. Lu mu wax gaaw leen seeni élection du ma fa fekk. Gaaw gi yëpp parce que xamoon na ne bakkan bi mi ngi ci xottu gerte.
Ba pare tey nga bëgg ñëwaat naan da ngay gisee sunu assemblée.
Voilà, léegi nag mu taxaw naan dara amul woon. Man bu ma ko maanaam bu desoon ci Macky Sall rek damay gëm Madiambal. Mais xam naa ne Madiambal moom mën a fenam jotul Macky Sall, mais tanante wuñ te da daan fen pour man.
Ñoo bokk feebar.
Benn lañ.
Thioune,
Macky da koo ëpp kii rek, da koo ëpp xaalis rek. Xam nga nit ki boo bëree xaalis, pour ñoom borom xaalis du dof. Démb am na benn femme buñ may nettali boo xam ne rakk benn borom alal la, dañu kiyante woon, mais ndaw si dafa xaw a dépressif, mais nit ñi dañ ko jàppee nit. Te man bi ma jàppee ne du nit, bi ñu jonjontee laa xam ne du nit. Maanaam malgré yor na jege na milliard lañ yor, mais ab dof la. Fi dañoo jàpp ne ku am alal du dof. Mais Macky Sall maanaam ay ayibam du feeñ parce que daa nekk président. Mais tanantewul kiif kiif. Moom Madiambal.
Thioune, lu tax mu choisir moment bi pour leeral loolu moom Macky Sall, wala dafay nekk ci campagne di wane ne amul benn lien ak Pastef?
Ah, moom kay xam nga dañ koo laaj, journaliste yi ñoo ko laaj, ñoo journaliste RFI Fulbe.
Fulbe, waaw.
Ñoo ko posé question di ko ne est-ce que di nga ñibbi.